Décortica Santé.
Asalaamaaleykum, di leen nuyu, di leen dalal jàmm ci seen émission Décortica Santé fii ci ITV. Décortica Santé, ñaareelu numéro bi ñu jagleel ko gëstu, ñu koy wax grand reportage. Ñu ci waxtaanee nag lépp loo xamante ne moo soxal premier secours. Malaise mën na dal ku nekk ci ñun. Nit mën na xëy tàggoo ne day liggéey, génn këram, am lu ko dal ci yoon bi. Amaana nag nit ñi bu ñu xamoon lan mooy premier secours, dinañ ko mën a dimbale ba muccal ko ci yenn yi. Waaye dañu nemmeeku ne Sénégalais yu bari jànguñu premier secours, xamuñu geste yi nga xamante ne soo ko defee mën nga dimbali ki nga xamante ne moo am malaise en attendant secours yi di ñëw. Tey nag loolu la ñuy waxtaanee ak Amago Robert Niang, mu am si gëstu bu am solo boo xamante ne def na ko ci waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy pompiers yi ak tamit médecins yi. Dinañ leen won naka la ñu war a mën a def ngir dimbale koo xamante ne dafa am malaise, mu doon arrêt cardiaque, lakk-lakk wala sax hémorragie. Dañuy dem seetaan, dellu si waat.
Waaw, lu ñuy def wante xawma lu ñuy def.
À vrai dire, vraiment xaw ma geste premier secours. Instant bi su ma gisoon nit nekk en état, bon, je ne pense pas que ne dinaa ko mën a secourir, à vrai dire.
Ci maanaam yi damay gis ñoo xamante ne bi dañuy accidenté, ci ni ma ko mën a waxee, tànkam dagg wala loxoom dagg wala dara dagg ci moom, ñu bàyyi ko ci télé bi naan tëddal. Loolu lu xalaat da nga koy yëkkati, teg ko nii, jéem koo dimbali ci li ko gaañ, jéem ko cee dimbali ci li ko gaañ. Fekkee ni dafa am dagg-dagg wala mu fekkee ni dafa am tànk boo xam ne dafa damm, da nga koy yëkkati, jéem a wut loo kale tànk bi, doo ko wut sapeur, woo sapeur. Waaye bàyyi ko ci kaw tali bi mu tëdd, nga naan tëddal, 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 loolu du xalaat.
Li may njëkk a def mooy nit ki xool pièce am, sauver ko ba pare. Su ma ko sauver ba pare, xool ko ndax yor na pièce. Bu yoree pièce, ma woo ay mbokkam, woo sapeur, ñëw jël si ko.
Waaw, njëriñu premier secours, ñun ñëpp xam nañ ko, parce que des fois nga gis ci, comment dirais-je encore, victime boo xam ni dafay laaj taxawu yu njëkk balaa sapeur yi di ñëw wala ñiy yëngu ci wàllu santé balaa ñuy ñëw, dafay laaj ñi fa nekk am taxawaay boo xam ne dañ ko taxawu ba mu bañ cee loru daal.
Bu dee ñenn ñi xam nañ lan mooy premier secours, ñeneen ñi ñoom ñu ngi wëy di ko umpale. Moonte doon na lu am solo bu urgence taxawee, lu mën sax wàllu nit bu nekk ci jafe-jafe yu ci mel ni lakk, accident wala yeneen yi ni mel.
Urgence mën naa amee fu ne. Gis nañ ni kuy togg tàngal café, café ki lakk ko. Gis nañ koo xam ne da doon liggéey si bi dagg ko. Kon mën naa amee fu ne, si bureau bi, si mbedd mi, ci kër yi, mën naa amee fu ne. Mën naa amee tamit nu ne. Gis nañ ay hémorragie, am na accident, am na lakk-lakk, am na convulsion, am na nit ku lab. Kon donc lu yaatoo yaatu la. Maintenant, lu tax mu xaw a métti tuuti mooy maanaam dafa imprévisible, maanaam mën na amee fu ne, maanaam dafay xaw a bette nit ki. Des fois bu la bettee tamit nag, des fois mooy waral ñu am temps boo xam ne pour réagir day xaw a yéex tuuti. Urgence nag, ku ko wax nag mooy temps, chaque seconde est précieuse, loolu la ñuy wax. Maanaam prise en charge bi du début à la fin. Si yenn pathologie bi, les secondes sont comptées, les minutes sont comptées. Donc prise en charge dafa war a gaaw lool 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 lool, si premier témoin bi bokk si ku mujj si chaîne bi.
Ngir xam urgence yu ñuy gën a jànkonteel ak it su boobaa ana naka lañu war a mën taxawoo ñu mu dal, bokk na ci yooyu la urgence nit ku amee dagg-dagg.
Waaw, fii nii dañu am benn victime. Suñu victime bi, mën nañu wax ni travailleur la woon bu doon liggéey. Si liggéeyam dafa am accident de travail, maanaam mën naa nekk par exemple si moo ko dagg wala leneen moo ko gaañ, mais mu ngi nàcc nàcc bu abondant. Ça veut dire que nàcc bi dafa bari doole. Léegi ce qu'on fait en premier, dañ koy jël, ñu tëral ko, ñu tëral ko ndànk, doucement, ñu ànd ak moom ndànk te loxo bi. Ce qu'on fait en premier, léegi dañu soxla arrêter saignement bi le plus rapidement possible. Loolu, pour le faire, lu ñuy def mu le premier mooy lan? Mooy dañuy def lu ñu naan compression directe. Ça veut dire quoi? Ça veut dire dañuy jël suñu loxo, comprimer au niveau du saignement bu baax a baax a baax pour saignement boobu mën a arrêter. Pour ce faire, dañuy xool juste lu ñu am ci entourage bi. Par exemple, fii am naa benn t-shirt boo xam ne c'est propre, dama koy jël, au niveau de la plaie laa koy teg, ma bës, ma bës bu baax a baax de toutes mes forces. Toujours suñu but lan la? Mooy dañuy bëgg a arrêter saignement bi le plus rapidement possible. Maintenant, suñu premier moyen bu mooy la compression directe. Si toutefois ça marche pas, là on passe au deuxième moyen. Suñu deuxième moyen bi mooy la pose d'un garrot.
Pose garrot bi, comment ça se fait? Dañuy ut benn lanière, maanaam morceau, mën naa nekk tissu, mën naa nekk lu ñu am à main, juste que tissu boobu muy am warul sew, warul aussi élastique. Su ma waree poser garrot bi là, il me faut de l'aide, il faut ma am ndimbal kenn koo xam ne si entourage bi la nekk, dama koy woo, expliquer ko, mu dimbale ma. Par exemple là, am naa benn témoin bu fi nekk. Non, pour dimbale ma, dama koy wax mu toog, ma expliquer ko lan laa bëgg mu def. Voilà, léegi damay pousse, expliquer ko compression bi, moom mu bës. Maintenant ma jël sama garrot. Garrot bi mooy lanière bu ñu amoon léegi. Dañu koy jël, ñu wërale ko ci loxo bi, ci kaw plaie bi, maanaam nit ki fa muy saigner, ci kawam. Dañuy jël garrot bi, ñu takk benn nœud serré, ñu takkaat beneen deuxième nœud, ñu serré. Mais serré bi ñu ko serré nii taxul saignement bi arrêté. Man maintenant, ce qu'on va faire, dañuy def loo xam ne moom la ñu waxee tourniquet. Dañuy jël luñ benn élément bu ñu am bu dëgër, bu xaw a gudd. Par exemple fii am naa benn stylo, damay jël stylo bi, ma dugal ko ci diggante ñaari nœud yi ma defoon, may takk-takk yi. Après dama koy tourner, may tourner, day gën a serré. Chaque fois bu may tourner rek, day gën a serré, di gën a serré, di gën a serré. Léegi nag fii lan laay wut? Sama objectif lan la? Mooy saignement bi laa bëgg a arrêté. Léegi dañuy continuer di tourner, di tourner. Au fur et à mesure ñuy tourner ba atteindre suñu objectif. Suñu objectif lan la? Lan lañ bëgg? Mooy saignement bi arrêté. Léegi dañuy tourner, di tourner ba saignement bi ñu gis ne arrêté na définitivement, ñu doog di arrêté tourner bi. Bu arrêté, saignement bi arrêté, après damay jël beneen lanière wala lanière bu ñu yoree bi, ñu jël, ñu fixer suñu garrot. Pour lan la ñuy def? Dañuy bloquer suñu garrot. Là, suñu objectif atteindre nañ ko, suñu saignement arrêté na. Maintenant fii suñu objectif atteindre nañ ko. Lan la ñu bëggoon? Suñu victime bi day saigner, dafay nàcc lu bari. Nàcc nàcc bi, dañoo poser suñu garrot ba arrêté na. Maintenant, ce qu'on fait en premier mooy dañuy jël ban heure la ñu poser garrot bi, dañ koy bind fenn. Comme ça secours bu ñu ñëwee la leen jox ni garrot bi ñu ngi ko teg à 14h20 par exemple, parce que élément bu important la pour la suite. Lañ def loolu, maanaam témoin bi tàmbali na kaa def, mais spécialistes yi ñooy àgg liggéey googu, te chaque seconde est précieuse. Donc alerte bi dañ ko wax appeler le plus précocement possible, comme ça ñu mën a agsi ci intervention bi rapidement, def ñoom tamit lañ war a def.
Dagg-dagg waaye itam lu bari dañuy faral di gis nit yu amee lakk-lakk ci seeni kër wala ci seeni bërëbu liggéeyukaay. Loolee bu amee, am na taxawaay bu ñu war a am ngir jàppale ñu mu dal.
Waaw, fii nag sunu mbokk mi mu doon defar café, mais café gi dafa tuuru ci loxo bi. Café gi lakk na loxo bi. Nu ngeen koy gisee nii, fii ba fii yëpp lakk na. Dans ces cas-là, ce qu'il faut faire en premier lieu mooy dañuy refroidir lakk-lakk bi, maanaam lakk-lakk bi dañ koy seddal. Nan la ñuy seddalee lakk-lakk bi? Dañ koy jël moom loxo bu lakk bi, ubbi robinet bi, jël loxo bi def ko ci suuf robinet bi, ndox mi du couler ci loxo bi pendant 15 minutes non stop, ñu bàyyi ndox mi muy couler ci loxo bi. Lan lañ bëgg? Dañuy bëgg a seddal lakk-lakk bi. Maintenant am na yoo xam ne dañ koy éviter, maanaam dañ koy bañ, mooy maanaam lakk-lakk gi nga bëgg kaa refroidir, nga koy refroidir rek ak ndox mu sedd wala glace. Ndox robinet bi rek, ndox bu sedd la, ça suffit. Beneen bi mooy lakk-lakk bi dañuy éviter di ci def leneen lu dul ndox, maanaam yu ñuy gis mooy ay pâte dentifrice, mooy ay karaw lëkk, mooy ay carton. Loolu lépp baaxul ci lakk-lakk, da koy andil yeneen problème ultérieurement.
Buñ jógee ci nu ñuy walloo ku amee lakk-lakk, dañuy jublu ci ana nan la ñuy walloo ku amee arrêt cardiaque, muy lu mën a dal nit ki fu ne ak it waxtu wu ne.
Qu'est-ce qui se passe?
Waaye moom kat dafa jékki-jékki ñuy waxtaan.
Jàppal ma ne voilà. Sunu cas bi, sunu mbokk mi dafa nekkoon bureau am di wax ak collègue am, mais gis nañ ni bu mu wax ak collègue am dafa jékki-jékki rek ne jàpp fii, jékki-jékki rek waxatul. Ce qu'on fait en premier mooy dañ koy jël, ñu tëral ko. Bu ñu ko tëralee ba pare, dañuy xool ndax moom moo ngi nekk wala nekkul, maanaam ndax mu ngi conscient wala conscient wul. Pour loolu dañ koy woo: Amadou, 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 Amadou. Wuyuwul. Ko ñu ne ah, mu wuyuwul bu leen. Après dañuy jékki-jékki jéem instant bi xaw kaa méttal tuuti, mooy maanaam dañuy jël loxo bi jéem a bës, xool ndax dina réagir. Buñ ko bësee réagirul, maanaam woo nañ ko, Métital nañ ko, réagirul. Kon dañuy wax ni kii kat nekkul, maanaam dafa inconscient. Ah, bu nit ki inconscient nag, ça veut dire commencé naa sérieux. Dañuy wax suñu benn collègue bi: ah, woo ñu secours yi. Moom mu jël numéro am, woote secours. Maintenant après dañuy xool ndax kat moo ngi nooyi wala nooyiwul. Pour xool ndax mu ngi nooyi wala nooyiwul, la ñuy def mooy ubbi gémmiñ gi, xool ndax amul lu fi nekk la koy teree nooyi. Su fekkee am na fi, ñu génne ko. Fekkee amu fi, dañuy xool kat ndax biir bi mu ngi jóg. Léegi nag pour def loolu tamit, dañuy jéem a xool, déglu, sentir ndax tamit nooyi gi maanaam ma ngi ñëw. Dañuy jël suñu lex teg ko ci bakkan beeg gémmiñ gi, di xoolaale en même temps biir bi ak dënd bi ndax mu ngi jóg. Mën nañ tamit teg suñu loxo, xool ndax suñu loxo dina jóg. Su fekkee suñu loxo jógul pendant 10 secondes, parce que dañuy compter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pendant 10 secondes dafa inconscient, nooyiwul. Kon lii cas bu grave la. Mën nañ jàpp ni nit ki dafa def lu ñu naan arrêt cardiaque. Ça veut dire que xol bi la mu daan liggéey dafa arrêté. Léegi nag, pour ce faire rapidement, dañuy commencer lu ñu naan réanimation, maanaam dañ koy masser ba pare di koy jox ngelaw, masser, jox ngelaw. Suñu collègue bi on na secours yi, secours yaa ngi ñëw, automatiquement dañuy enchaîner. Pour def loolu, dañuy jël dënd bi, ñëw ci digg bi, dañuy xool digg dënd bi rek lañuy jël, jël sunu lii teg ko ci dënn, jël nii def ko nii, taxaw ci wetam, toog ci wetam, sunu loxo yi jub, ñu commencé bës: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bu ñu compté 30, ñu jël bopp bi yëkkati ko ci ginnaaw, fatt bakkan bi, ubbi gémmiñ gi, fatt bakkan yi. Après dañuy ëf ñaari yoon ci gémmiñ gi. 1, 2, ñu reprendre: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fekkee ñun kese la, dañuy continuer réanimation. Bu fekkee ñaar lañ moo gën, réanimation ñaar moo koy def. Kon dañuy wax suñu collègue bi mën ñu dimbale, parce que après dañuy sonn ndax massage dafa xaw a métti. Moo tax chaque fois bu ñu amee ku ñu dimbali moo gën. Kon bu ñu sonnee, il faut ñu woo suñu collègue bi. Fekkee mën na massage, mu continuer massage bi. Fekkee mënul massage, ñu mën ko naka la ñuy masser. Suñu collègue bi ndax mën na massage, bu ñu ko laajee mën na massage, chaque fois dañuy compter. Bu ñu compter ba àgg 30, le temps may koy may ngelaw, moom mu positionné wu waajal. Su ma ko mayee ngelaw, 1, 2, moom mu reprendre compter ba 30. Kon dañ koy alterner massage ak bouche à bouche, massage ak bouche à bouche, ba secours di ñëw, waruñu kaa arrêté. Maintenant c'est important, heure bu ñu commencé massage bi, dañuy xaw a xam ne heure bi lañ commencé massage bi. Comme ça secours bu ñu ñëw, ñu leen: ah, ñun kat kii circonstance nii la demee, massage bi heure bi lañ ko commencé. Bu deful dara, xëy na nit ki mën na see ñàkk bakkanam wala mu am si yeneen séquelles yoo xam ne yu compliqué lay doon. Donc moom rôle am dafa essentiel. Léegi nag boo nekkee témoin bi te xamoo looy def wala jàngoo ko, ah, da ngay toog di xool victime bi rek. Te si yenn pathologie yi, nit ki mën na ñàkk bakkanam sax si 3 minutes, si 5 minutes, si 10 minutes. Maintenant pour ce faire, bëgg naa dimbal nit ki, waaye il faut ma xam naka laa koy dimbalee, te loolu nag formation la.
Ay jëf yu naxariwul tàggatu, waaye solom kenn mënu ko natt. Loolee tax ba ñi di sapeur pompier yi di ci amal ay formation ci l'école yi, ci bureau yi ak it ci marché yi.
Donc yooyu ay gestes yu simple la yoo nga xam ne c'est la portée de n'importe quel citoyen, encore que benn professionnel moo la ko war a jàngal, mais mën nañ ko jàngal des masses, parce que soo ñëwee fi Brigade nationale des pompiers, def nañ fi ay formation yu bëri, ay école jaar nañ fi, ay daayira jaar nañ fi, ay chorale jaar nañ fi, ay association d'élèves jaar nañ fi, ay professionnels ñu lekk ci ay usine formé nañ leen, formé nañ ay ASC aussi. Mais ni sax am na benn programme ak ASC Guédiawaye yi, jéem leen sensibiliser, jéem leen former. Am na ay bureau, c'est-à-dire que citoyen yi nekk suñu organisé wu rek mën nañ bind sapeur pompier yi, ñun ñi déplacé wu wala ñoom ñoo ñëw, wala ñoom ñi déplacé wu ñëw ci caserne bi, ñu defal leen ay formation. École de football yi aussi dañ leen koy defal.
Muy tàggat bu ñu war a yaatal ba ñépp jot si, ndax dina mën jariñ askan wi bu baax.
Lu am solo la, lu am solo la pour tout citoyen. D'abord jéyya su amee nga tombé ci accident par exemple, wala accident ak nu mu mënti dem, malaise, Ak fu mu mënti nekk, ngay football, ngay nekk ci peut-être ci benn xew wala sax sa biir kër. Xam nga, nekkul des fois ay gestes yu compliqué, des fois ay gestes yu ndaw a ndaw la.
Naam, wàllu gu njëkk, maanaam premier secours, am na solo, waaye tam waruñu fàtte woote wàllu ci numéro yu jàmp yi, yu ci mel ni sapeur pompier.
La jiitu mooy appel. Appel bi mooy lan? Mooy alerte. Kan la ñuy alerter? Mooy secours yi, mooy spécialiste yi. Il faut bu amee urgence ak bu mu mënti doon, yow mi ko fekkee, même fekkee am nga yenn formation yi, am na looy tàmbale, mais boo tàmbalee loolu daa am ña ko war a àggali. Ña ko war a àggali nag, il faut ñu woo leen ci lu gaaw, mooy alerte bi. Donc alerte bi dafa war a précoce. Daa am nañuy wootee, daa am ña ñuy woo. Bu ñuy wootee, dañuy woote sapeur yi fépp Sénégal ñoo fa nekk. Dañuy woo secours bi, mooy 15 15 ak privé yu fi ne, mais ñooñu la ñuy woo pour secours yi. Ku nekk au téléphone di lay déglu, mooy standard bi. Dafa soxla ay information yoo ko jox: fan la, lan moo fa am, naka lañ fay ñëwee, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc information yi nga ko war a jox yépp dafa war a leer, dafa war a clair.
Waaye ci wàllu googee, am na yenn ci ay matuwaay yu nit ki war a jël ngir aar moom it boppam.
La ñu war a njëkk a def ci urgence mooy lu ñu naan protection. Da nga war a protéger wu, protéger tamit victime bi, mooy ko loru. Protéger bi, gis nañ ko ci bu ñuy def urgence, bu ñuy def hémorragie yi, mooy maanaam nit ki nàcc. Protéger bi moo tax bu ñuy jël di def lu ñu naan compression directe, comme ni nga ko gisee, bu ngeen gisee ci image yi, bañ koy def, dañoo jël benn morceau, jël morceau bi mu nekk suñu diggante ñun ak deret gi fi muy génnee, parce que bëgguñu laal deret bi. Loolu système de protection la. Bu ñu amoon mbuus tamit, mën nañ ko def suñu loxo, jël morceau bi def ko ci, mu nekk entre lay nàcc li, maanaam deret bi, ak suñu loxo. Loolu système de protection la. Loolu moo jiitu. Donc yow kiy wallu, da ngay protéger wu tamit, nga jéem protéger victime bi.
Wàllu gu njëkk nekk lu am solo loo xam ni nit ku nekk war na laa yitteel, ndax bés mën na laa jariñ wala jariñ say jegeñaale yu nekk ci jafe-jafe.
26, 27, 28.
Ah, lu ñuy def wante xawma lu ñuy def.
Mu nekkoon gëstu bu am solo boo xamante ne jagleel nañ leen ko woon ci wàllum premier secours. Comme ni ngeen ko gisee, ay gestes yu simple la, ñëpp mën nañ koo jàng, ñëpp mën nañ koo appliquer ngir ñu dimbali koo xamante ni dafa nekk ci ay jafe-jafe, moo xam malaise la am wala accident. Ñi leen jox dig daje fileek 15 fan ngir beneen numéro Décortica Santé. Di leen jaajëfal ci ànd beeg ñun, di jaajëfal itam Amago Robert Niang mi nga xamante ne moo amaloon gëstu bi.
Décortica Santé.